Dañuy laaj loo xamante ni dafa xaw a day xaw a metti ci ki ñu koy laaj. Kenn lu ne ak loolu sëñ Samba wax, li mën a amay am, li war a amay am. Am na ci loo xam mooy ca guddi àjjuma googu ñu defoon, kooku ne fan la ab murit di jaar ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa, ki demee noonu, wax ju rëy ak yooyu. Sëñ Fallou Bousso Tamba bi mu dikkee fii, dañ ne ko ñun fii ni ñuy baaxoo doxee, da ngay ñëw rek ñu laaj la dara. Ñun dañoo bëgg li sëriñ bi di wax ci Sëñ Tuubaa, nga xam du doon sax lu mu waat.
Loolu nga bëgg ma teg kii bi kon.
Day wax li nga xamante ni bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa rek lañu bëgg mu wàll ñu loolu, nga xam du lu ñuy waat. Waaw, da joxe Sëñ Fallou Bousso Tamba, dama ko wax ne ko Sëñ Tuubaa amul morom, bu dee dañ lay jox thème loolu lañ lay wax, léegi dimbali ñu nga wax ñu lu tax Sëñ Tuubaa amul morom, daa jooy fii ba sonn. Waaye loolu jubluwuñ ci woon loolu. Liñ ci jublu rek mooy liy jógee ci ruux, faw ci ruux rek lay mën a tàbbi. Moo tax xam liñ bëgg a laaj, maa ngi jégalu, waaye bëgg gi Sëñ Tuubaa gi te àdduna bépp wax dëgg Yàlla xam na ne ku bëgg Sëñ Tuubaa amuñu ci genn sikk, ndax xam nañ la bu yàgg. Bëgg gi Sëñ Tuubaa nees la ñuy def ba ñu am ci dara, ci gàttal am ci dara, ndax xamuñu nan la ñuy bëggee Sëñ Tuubaa. Li sëñ bi wax nii xamuñu ko daal, bëgg Sëñ Tuubaa dëgg xamuñu lan mooy loolu. Ndax am ñoo xam jàpp na ne bëgg Sëñ Tuubaa mooy am pëseef di fërëri rek, lu ne nga dugg ci, wala joxe xaalis wala yooyu noonu. Sëñ Tuubaa amul woon xaalis.
Ndeysaan.
Mag ñi nekkaloon kenn yoru ci woon dara.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom da doon yóbbee ci Yàlla, mayeewul woon xaalis.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax bëgg gi Sëñ Tuubaa du am ay yooyu noonu. Naka la ñuy def daal?
Ndeysaan.
Waaw, ba ku nu gis rek xam ne kii ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Ndax loolu dañuy gis ne day mel ni ab xet buy noyyee daal.
Ndeysaan.
Waxoon nga ko yow mi naam, xetuk Sëñ Tuubaa dañuy xeeñ ci sa jëmm.
Ndeysaan, déet waay.
Te loolu war nga koo xamit. Ndax 2016 xaw ma 2017 nga ñëw fii ab suba bi ñu la jëlee aéroport, ma ne la xol bu la bëggul damaa jàpp ni daa texee di.
Déet waay.
Ndax li tax mooy nit ki bu bëggee Sëñ Tuubaa amul mbindeef mu ko mën a bañ.
Ndeysaan.
Sëñ bii bu dee pëseef damaa jàpp ni ci moom laa koy roote.
Amul sikk.
Waaye buy wax da ngay xam ni waxul sëñ Basiiru mu sëñ Basiiru wala bokk ci Sëñ Tuubaa wala ki demee noonu. Sëñ Tuubaa amul, xamul loolu sax.
Wax nga dëgg.
Daana wax naan kenn ku ne li nga baax la rek laa bokk ak yow. Waaye buy wax da ngay sentir ni kii daa bëgg Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, waaw.
Sëñ Mourtala Bousso mii kasaale murit yi noonu, ku ci wax ku ne da ngay sentir loolu. Bëgg gi nag dafa am ay niveau. Moo tax fii ngeen nekk nii jéemuñu faa nekk nag de, waaye bëgg nañ heure bu ngeen wëlbatikoo yam ci ñun.
Ndeysaan.
Ci yoon wi ñuy bëggee Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Sëñ Xaadim yow. Bii de. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am tawfeex ju rëy ci fekke jataay bii, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye di nuyu ak di siyaar sunu kilifa gi nga xam ne moom lañ fi fekk, muy Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikh Mouhamadul Fadil, mu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Yaakaar naa imaamu Shafii la wala imaam Ahmad, dafa am càllale goo xam ne ba mu ko jàngee dafa ne càllale gii de wéradi gu waaye am buñ la ko tiflee xanaa nga wér. Ci sëti yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëñ bi maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar itam mbokki taalibe yëpp, di siyaar sëñ Murtada Bousso mi nga xam ne moo doon joxe dars bu am solo bi nga xam ne moom lañ teewee. Moom it nu koy sant bu baax, di ko ndokkeel, di ko xam ne taxawaay bii mu am ci biir mbooloo mi taxawaay bu am solo la, bu mën la ñàkk itam la.
Waaye di siyaar itam Sëñ Xaadim Sill, Sëñ Xaadim Sill mi nga xam ne mooy jiite dayra bi ak mbooloo mi, di koo xam ni ba ma ko xamee ba léegi dama koy wax ne yow fu mu la gisee rek sama xel day dem ci la Jaalibatul Maraaxib da ca ne mooy yaa jamilan yunshitu ca waxte googee sëñ bi junj foofu moom lay doxee. Ndeysaan ba ma ko xamee ba léegi ci loolu ne nga xam ne moom waxtu ne mi ngi ci dox boo xam ni moom bu xiir boo xam ni kii man la, yàlla na bu la dara, yàlla bu la dara gàllankoor rek daraja Sëñ Tuubaa te ànd ko mbooloo mi. Di siyaar mbooloo mi itam yëpp itam, ndax mbooloo mi bari nañ ci ay mbokki taalibe ak ay wëllëre ak ay soppe. Ginnaaw loolu Sëñ Xaadim moom da nga ma bëgg a kii rek, waaye Sëñ Tuubaa moom bëgg ko tawféex la. Man nag jàppaguma ne maanaam mënumaa dogu ci ne bëgg naa ko dëgg-dëgg, ndax li may wax lu bare bari mooy bëgg sëriñ bi léeg-léeg mën naa xaw a dend ak bëgg sa bopp ci biir sëñ bi. Bu fekkee ne yow bi nga juddoo ba tey li nga am lépp ci sëñ bi nga ko amee ak ci barkeem, nga xam ne lépp loo yëkkati ba nar ko ne naa ko liggéeyali sëriñ bi sax, boo xoolee muy ab bagaasam, muy mbiram, muy lum la jox, léeg-léeg mën ngay wax ne bëgg naa sëriñ bi, fekk léeg-léeg sa bopp mën nga am moom nga bëgg ci biir sëñ bi. Moo tax bëgg di lu jafe, ndax bëgg dëgg-dëgg mooy xubbu zaat da Sëñ Tuubaa daan wax, inni uhibbuka xubba zaati, mooy bëgg goo xam ni benn intérêt du ko lal, dara du ko rax, dara du ko waral itam, lu may ne da nga ko bëgg rek ngir ne da nga ko bëgg. Xam nga loolu yombut. Dina koy nettali lu bare bari sama waajur woowu sëñ Abdou Sabat, loolu yi muy wax dafa wax ne sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak mbaaxam àgg na ci yowmal qiyaam bu ñu fa demoon mën naa wax suñu borom ne ko mboolem di mbindee fi def ci ay safaan ak i bakkaar nañ ma ko sëf, mbindeef yëpp dem àjjana, man ma dem sawara. Nee na waaye loolu buñ ci àggee sawara soosé sëñ bi nekk moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana joo xam ne Sëñ Tuubaa nekku fa, àjjana jooju sawara koy dàq. Maanaam lu mel noonu mooy xubbu daat. Xubbu daat mooy bëgg goo xam ne dara lëlu ko, àndoog moom ngir rek bëgg a dem àjjana wala ngir ragal sawara, da nga jàpp ci moom rek ngir yàlla. Loolu nag dogu ci ne am nga ko, ñimeeguma caa dogu daal, donte nag ba ma juddoo ba léegi ci sëñ bi lay yëngu moom. Yàlla def na loolu. Loolu moom sëñ Xaadim moo tax yow fa nga ne bul jéem a nekk mukk fi ma nekk, ndax yow fa nga ne moo gën a sori fii fa ma ne woon maa ngi ci njëlbéenu dox ba, si yow nag yaa ngi ci dox bu xiir boo xam ne yaa ngi ci njëlbéen nga, moo tax bul jéem a loolu. Kon moo doon tàmbali bi. Sëñ Tuubaa nag bëgg ko moom tawfeex la, ndax sunu borom tabaraka wa taala na muy lijjantee tey ak ëllëg lu yomb la. Mooy kenn ku ne sunu borom day yër xolam, kam ci gën a bëgg rek kookee la koy booleel, buy dekkit kookee lay dekki topp ci ginnaaw. Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu moo laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog dafa nettali ne am na sàmmub arab bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne ko kañ la saa, kañ la bis penc. Yonente bi ne ko loo ko waajalal? Nee na mu ne ko man dey samay julli bariwut, samay koor it bariwut, waaye nag bëgg naa yàlla akub yonenteem. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al mar'u ma'a man ahab, wala mu ne ko anta ma'a man ahbabta, mooy koo bëgg rek kookee du ngeen teqali ko mukk, yéene ngi ànd. Am na riwaaye bu wax ne yuxsarul mar'u ma'a man ahab. Bëgg nag Sëñ Xaadim du lu yomb, ndax day laaj ki nga bëgg lépp lu mu bëgg nga bëgg ko. Bëgg nanguwul nga woyofal dara ci bëggu ka nga bëgg. Te Sëñ Tuubaa xam nañ yoo xam ne moom da ko wax ne dama koo bëgg moom, tàmbale ko ci La mu wax ne ahbabtu rabbal alamin, maanaam sunu borom moom dafa wax ne dama ko bëgg, wax ne moom laa gën a bëgg ci lépp lu may moom, giñ ko sax nag, wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a bëgg ci lu may moom. Waaye mu teg ci giñ ne rasulullahi itam lu may Yàlla moom laa ci gën a sopp. Kon yooyu day aaje nu bëgg leen ngir Yàlla ak ngir ne sunu sëriñ bii da leen a bëggoon. Alquranul karim it bi sëñ bi doon soññee léegi, sëñ bi gis nañ fu mu wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, ne da koo bëgg. Weeru koor it gis nañ mu wax ne da koo bëgg. Fa la waxe inni uhibbuka xubba daati uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa sahlan wa tarxiban. Kon yooyu yi sëñ bi bëggoon, diine lislaam ji dafa wax ne lislaam la tànn ci biir diine yi, wax ne jaay naa lu may islaam jënde ko ko, bi'tu siwal islaami bil islaami. Loolu it kon yooyu moom ki bëgg Sëñ Tuubaa faw mu fonk yooyu, faw mu wormaal ko, faw it mu rëy ci moom, Yàlla rëy ci xolam, Rasulullah itam rëy ci moom, alquran rëy fi moom, weeru koor rëy fi moom. Boo gisee murid yu njëkk yi, weeru koor bu ma saa jot du dawuñu noppalu. Sëñ Basiru nee na timis dañ daa tàmbali, buñ dogee di séddalee xéewal, ay ndog yi ñuy indi ñu koy séddalewaat ña ko aajowoo ba fajar, noonu lañ ko daa defee. Nga xam ne daanaka dëkk bépp ñoo leen daa dogaale. Kafe gi ay cin lañ ko daa def ak ay xandi yu mag yoo xam ne ci lañ ko daa def. Waxtu wu ne sëñ bi ci moom dana ànd ak cawarte goo xam ni moom weer wi bu masaa ñëw da ci ànd ak mbég moo xam ni ak cawarte goo xam ni kii man la. Weeru gàmmu it noonu fi ne bu masaa ñëw danaa wax ne moom tayel jeena, gàmmu ñëw na tayel jeena, wéradi gu amoon it gu ma amoon it daal nay wér moom. Waaw. Adhabta qataan maradi wa kasali yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Kon yooyu yi sëñ bi fonkoon moom moo jiitu, faw nu fonk, faw nga bëgg ko itam, diine ji itam faw nga nekk ci, ndax ci lañu sëñ bi doon woo jëm. Ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu zi malaahi, wax ne ci la nekkoon, wax ne itam ci lay woote jëm. Waaye ànd ak loolu lépp it, bëgg gi ngay bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol moom, bëggu xol googi maa ngi ko doon wax démb rek yaakaar naa ci bërëb, bëggu xol googi lu am solo la. Day am ñuy jaawale diggante bëgg ak topp, maanaam bëgg mooy jur topp, waaye du ceegee ni bëgg topp lañ koy firee. Ndax naafiq yowoon ca Madina Munawwara daanañ topp Yàlla, di ñëw ci jàkka ji def lépp, te bëgguñu woon Yàlla, bëgguñu woon yonenteem. Loolu moo tax ñaar yooyu bokkuñu. Am na ñoo xam ne ca saxaaba ya bëggoon nañ Yàlla ak yonenteem, waaye dawuñu topp Yàlla. Am na ci saxaaba yi koo xam ne dóor nañ ko ay yoon yari yoon ngir lu mu def, dana naan am ñoll, bu ñëwee ñu dóor ko, dóor yari yoon, def ko ko ay yoon, ba ci yoon wu mujj woon nag fekk kooku it doon ku mën a reeloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ab xidmakat lool. Waaye yoon wu mujj wi daa am ci saxaaba yi ku ko rëbbu, ne ko yow bis bu set ñu indi la fii, daal di koy wax wax ju kii. Yonente bi nag ne ko bu ko rëbbooti mukk, na nga tuub loolu, ndax kii kat lu mën a xew bëgg na Yàlla, bëgg na yonente bi. Nga xam ne kon bëgg Yàlla, bëgg xol googu jotuwut ak jëf yi dara. Borom positif yi dëgg dëgg leen ak bëgg googu la ñuy am, mu doon seen capital nag. Yàlla nañ bokk ca ñooñu.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Li ma ko doon misaal dem, Xaalid ibnul Walid, Xaalid ibnul Walid moom dafa jàmbaare ba yonente bi tudde ko sayfullahil maslul. Fi mu ne saar yu gàtt yi wax nañ ne bu ko daataare da ci gàtt, moom dawul jiite fenn moom. Moom la mokkaloon mooy falaq rek naase ak lu mën a julle. Waaye nag jàmbaar la joo xam ni maanaam waxtu ne mi ngi ci service Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fi mu ne maanaam mbaxanaam mi daa wutoon kawar, yonente bi daa mas di watu, mu fexe ba Njëlbeenu kawaru yonente bi li ñuy wax naasiya, mu fexe ba am ca, def ko nag ci mbaxanaam, nga xam ne xare bu muy dugg day sol mbaxana mi, fu mu jëmin ma nga am mbaxana mi. Xare bi yawmul Yarmuk yaakaar naa la mbaxana mi daanu, dégg nga, mu di ko wër bañ nar ko caa faat, ñu di ko ci yedd, waaw xare di nga def, mu ne leen mbaxana mi Rasulullahi kawaram da cee ne, kawaru yonente bi da caa ne, te kawar googi nag moo tax duy gañe, moo tax maanaam gis nga ko borom pëstéef la woon. Maanaam pëstéef mooy lépp. Sëñ Tuubaa la ko Rasulullahi digaloon mooy rabbi asxaabaka bil himmati, mooy yaral nit ñi ci pëstéef. Moo tax pëstéefu xol boobu, bëggu xol googu mooy lépp sëñ bi, mooy capital ab murit. Murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Bu xajamee rek maanaam am na jafe-jafe. Lépp lu ko nar a xajamee nit daa war a teqali koog loola. Bu ko dee Sëñ Xaadim fi may daanele mooy Sëñ Tuubaa moom ngir bëgg ko. Nee woon nga mën a teg lii te wax noonu rek, waaye man bokkuma ak Cheikh Bass ñoom nga xam ne moom moo am nañ sañ-sañu fu leen neex jaar. Waaw, ñoom sañ-sañ lañ am. Man nag damay wax rek li ne ci téere yi ak la ma xamoon. Waaye Sëñ Tuubaa bokk na ci li tax nga bëgg ko nga xam ko. Sëñ Tuubaa nit du ko xam di ko di def leneen moom. Loolu moom yàgg naa ko wax te maa ngi ci. Maanaam Sëñ Tuubaa nit du ko xam wala ñu ku ñu wax ne daa bañ Sëñ Tuubaa, kooku mooy ki ko umpale képp. Waaye nit du ko xam di ko bañ. Ndax doomu aadama ci moom daa bëgg njariñ, te Sëñ Tuubaa njariñul kese la. Ànd ak loolu doomu aadama jum mën a doon daa bëgg ku baax. Fi ne bu ñu lay nettali buur bu baax ak fu mën a nekk ci kaw suuf, ne na daa maandu di defal lii nit ñi nangam ak nangam, da nga koy bëgg yow fa nga ne. Bu ñu leen nettali fi ne buur bu bon wala nit ku bon fa mu ne, da nga koy daal di bañ ci sa xol. Moo tax nit ku baax ak jëmm ju sell ju mel ne sëñ bi, nit du ko xam di ko bañ. Bokk na ci nag xam ko ak liñ jot a xam ci moom mooy am nañu ko melal ci moom ju sell ja. Bokk na ci ku ñuy wax Sidi Ahmad Wul Dismo ci téere bu mu tudde al maqulaatu fil xaadisaat, nga xam dafa ñëwoon ci sëñ bi, Yàlla dogal ba mu ko gisee rek la jëblu ci moom. Mu jëblu ci moom it nekkub taalibeem, ànd ak moom fanweeri at ak nangam. Sidi Ahmad Wul Dismo moo doon sëriñub Cheikh Abdoulahi Dieye ak ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Ahmad Miska ca gànnaar. Nee na sëñ bi bi mu ko gisee li mu njëkk a fàttaliku ci moom mooy ne xar kanam boobee dafa mel ne lépp lu di taar suñu borom da ko caa sotti. Nee na jëmm la joo xam dafa mel day wëlbatiku ci biir ab taar, mënoo loo jël ci moom da ngay jàpp ne lii mu gën a taaru, lii mu gën a jekk, lii mu gën a rafet ci moom. Noonu yi la ay jikkoom nee na mel, jëmm jiit noonu la mel. Nee na jikko yu sell te rafet, xar kanam bu taaru, kaddu gi nee na itam kaddu gu suufe la, waaye kaddu gu neex la nee na, goo xam ni ay waxam kenn mënu koo masa mën a muñ. Loolu sëñ Siré Lo mu baax ma ca Sannoosi, keroog booba sëñ bi jaaree jóge ci tukki bi, booba sëñ Siré sëñ bi daa jaar ca pénc ma, mag ñi bëggoon koo dalal, kenn ku ne bëgg koo dalal ci mag ñi, ndax booba ñoom xëy na boroomi teraanga lañ, boroomi xéewal lañ, waaye sëñ bi romb leen dem ci sëñ Siré. Nee na ba mu agsee ci moom ne ko Siré ana foo may dalal? Waaye sëñ Siré da wax ne kàddu googu Siré ana foo may dalal, maanaam fii ci kaw suuf gisuma bànneex bu xaw a toll moom. Nee na nag bu ñu demee ba yomal xiyaam nag ma xool ba xam foofu lañ fay wax dana am lu jege moom déet, waaye fii ci kaw suuf moom nee na yii fii am yu ci bari moom gisuma leen lu toll moom. Noonu yi mu ko waxee nag noonu la wéree. Sëñ Tuubaa am na kàddoom yoo xam ni maanaam na ko mag ñi daa nettale ndeysaan day mel ne maanaam wax ju rëy yoo xam ne da koy wax pare mu woyof ci moom. Siré ana foo may dal, loolu la waxoon maam Cheikh Anta ndeysaan ba mu ko fekkee ca tukki ba, nga xam ne dem na ba jub ko, maanaam sëñ bi waru koo yëg, sëñ baa nga toog mel ne luy bind, te boobu ci digg àll bala nga xam ne boobu sëñ bi yàgg na fa, ndax maam Cheikh Anta ci mujjug sëñ bi la fa dem, moo jógut maayom fee la ko fekk Lambaréné, te boobu mu ngi ci digg àll ba, nga xam ne yére yam sol rek kenn mënu laa wax na mel ak melaw yi ak doy waar geeg bërëb bu jaxasoo ba ak Kawar gu bari gi ak niñ ko daa waxee ci weñ yeeg yooyu, wey yi. Maam Cheikh Anta wax nañ dafa dem bu jub ko rek àgg suuf toog di jooy ndeysaan diir bu yàgg, nga xam ne sëñ moom jàpp na yëg ko, waaye sëñ bi daa jékki-jékki ne ko Cheikh ñëw nga, ko Cheikh ñëw nga, baax na baax na baax na joxal waaw, ne ko Cheikh ñëw nga. Maanaam kaddu yooyu daa bëgg a wax ne day nur lu woyof loolu te neex loolu ci kaddu gi boo koy nettaliwaat yi. Bi mu ñëwee ba agsi Ndar, wax ne borom Darou Mouhty keroog ba mu ko gisee moom it loolu lu mel noonu xew na fa, waaye dana ko Cerno day dem naa ba ñëw, waaye day saalituma fa de, ak dem gi ni mu rëyee loolu ak kaddu gi ni mu woyofee ci moom. Mi nga kaddu googu nag Cheikh Sidi Ahmadou Wuld Soumou wax ne kaddu gu neex la amee woon, goo xam ne booy wax ak moom maanaam jotaayam du kenn mënu ko mas a muñ. Jëmm ju tuuti la amee woon itam, donte nag dafa ni ko Yàlla bindee dafa bokk ci ñi nga xam ne tey buñ xéwloo rek dañuy am yaram, am na ñu Yàlla bindee noonu, waaye jëmm ju tuuti la amee woon. Mëne su ko wax ne dafa def li ñuy wax gudd, mën nañu wax ne dafa gàtt, ñu wax digg bi nit moom la doon. Nekkoon jëmm joo xam ni foo ko jegee xetu misk gi moo la koy wax, fu mu la jege rek, maanaam fu guddi boo doon dox ba jege fu mu ne sax da nga xam ne fii moo fi ne ngir xetu misk gi. Wax na ne fi ne dawul julli farata te tóorawul biteelub sikki. Di koo xam ne dafa am yoo xam ne da ko jaayante woon moom, nga xam ne yu dagan la, dagan ci ñëpp, am yoo xam ne sax maanaam moom daa mel ne mëne su ko ñàkk a def ci dund gi te teewul da ko bàyyi woon ngir Yàlla. Mooy mësta toog te jubluwut penku, bu mësaa toog penku lay jublu, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ak colamit la ca ëppoon lu weex la woon, donte daana sol yeneen xeet yëpp. Yére yi liñ ko daa ñawale, yi mu daa ñawlu li ci ëpp da ko daa ëpp, rawatina loxo mbubb mi. Waaye nag ak xewloo moom amul solo, fi ne daana def tegale weer te dara dugg ci gémmiñam. Xam sëñ Cheikh fa Takko wax na ko ci kasetam boobu, xelwu boobu yi si mu mujjee def moom sëñ mag bi, nee na def na fa lan lu ëpp 10 fan yoo xam ne sëñ Cheikh neen ba mu ñëwee mu ne ko xanaa fii de def nañ fi nangami fan, mu ne ko waaw, mu ne ko xanaa xew dara nga xam ne boobu day junñu ne ko de waaw, boobu sëñ Cheikh Fatou sax nee na ma ne ko boobu de xanaa xéewal sax dugg fi, mooy lekk ak naan dara dugg fa. Sëñ bi ne ko gis nga ko de nu mel noonu, nga xam ne daana tegale weer. Gis nga maayom ba géej ga la ko façon moom sëñ mag bi mooy sëñ bi dafa bari lu muy moytu, doon ko sàmm. Bi mu nekkee ci biir kër Mamour Anta Sali fi ne nangutoon a jëfandikoo ci li nga xam ne mooy moom lay jële ci kër buur ya, ci xeeti ndawal yeeg yu demee noonu. Moo tax géej ga la ko sonaloon sàmm googu fi ne ca la nga xam ne tubaab yi am na lu ñu ko war na loon daan ko jox, di ko jox képp kuñ téye, waaye mosu ko nangoo jël. Moom coom gis naa mbindam moo xam ne wax na ne foofee ca géej ga tumuranke naa fa ci wàllu li ñuy xewlu ak lu ñuy sol, ndax nee na jëfandikoo naa fa loo xam ne maanaam fii ma dëkk ña gën a néew dund mënuñu ko jëfandikoo. La ko waral mooy boobu bëggul la jëfandikoo lenn lu lënt, ba tax na kooru Mayomba googu nga xam ne weer na ko ba woor na ko ba weer wa jeex te dara duggul ci gémmiñam ci aw ñam. Nga xam ne am na ñu wax sax ne ab xaal lay xar di ci mos, saa yu dog jotee mu dog ba xam ne koor gi dog na. Teewul ànd ak loolu nag ku amoon kattan la fi ne bu la leen bu la saafante yow nga xam ne góor saafante naa yow. Naari gànnaar dañuy wax ne dañ koy misaal ci ne ci jàkka ji bu ma saaf allahu akbar allahu akbar, nee na jàkka jëpp koy dégg. Ida kabbara kabbara an quwwatin, loolu la naari gànnaar wax, maanaam bu ne allahu akbar nee na jàkka jëpp koy dégg. Am na ci loo xam ne sax moom xam naa xar baax la, ndax sëñ kenn ci mag ñi dégg naa ci kaset bu mu nettali wax ne fi mu ne ndaje yi mujj daje, xam nga ci mujj gi dafa def li ñuy wax ay penc, pencoog seex si ak doomi seex si ak jëmmi taalibe yépp nag mu dajale leen wax ak ñoom. Fi ne wax jooja jataay ba da doon jataay bu yaatu, góor ñi ñëw jigéen ñi ñëw. Teewul wax nañ ne keroog ba muy wax booba ay rajo amut yu ñuy takk ni, waaye la muy wax nee na ñépp ko doon dégg ci penc bi.
Xam nga loolu moom xëy na leneen da ca tab, mooy dawut xewlu xewlu gu ñuy wax, waaye ku amoon kattan la. Maanaam ay bu waxee nga xam ne maanaam ñëpp a koy dégg ci jàkka ji, bu jëfee itam noonu. Ab doxam it dox bu gaaw la daa doon. Fi ne wax na ne ku mas a àndal jëm ci jàkka ji ci misaal moo lay raw, kenn mësta mën a topp ci moom. Waaye li muy gaaw gaaw it day ànd ak wegu akuk dal. Du dox boo xam ni day firfir yi, bokkut ak dox boobu. Waxam jëpp itam wax ju baax la daa doon, ak digle lu baax ak tere lu bon. Làmmiñam yi daa mel ne waxtu wu ne da ci daa jàng alxuraanul karim. Nekkoon ku gaaw tontu itam, fi ne tey loo ko wax daa dañuy wax ne tontu li daa mel ne mi ngi ci làmmiñ wi, te lim day tontu day jub. Ay waxam it li ci ëpp da ko daa baamu ñetti yoon. Daana jëfandikoo itam tomb yi, mooy lim daa tombal mag. Da amoon sax xeetu gaal bu ndaw goo xam ni kilifa yi xëy na ma nga ca ñoom, nga xam ne dañu defoon suuf, bu demee ba bëgg waxtaan dañ ko indil mu di ci tomb tombam yooyu. Nekkoon borom jikko yu sell, teel a seey ci yàlla akub yonenteem. Ba mu feeñee rek yore Sëñ Basiir la wax ne xuliqa rabbaniyan. Dëkk buñ mas a dem dana fa wut ruqam soo xam ni dafay nekk di fa wéet. Maanaam ku selle ni Sëñ Tuubaa, ku sàmmoo noonu, maanaam jamono mësu koo xam. Sëñ Mat Lamin nettali na ci alminaxul miski, déedéet, ci Nubzal Mubaaraka, wax ne bis mas naa ànd ak sëñ Maamoor Anta Sali. Nee na ñu dem ci dëkk boo xam ne boobu buur dafay ñëw. Nee na booba Xaadima Jaxate Kala ma nga fa, sëñ Babacar Pend yër yi yaakaar naa Faal ma nga fa, sëñ Pir la woon, sëñ Pir boobu ak Cheikh Ibrahim al Baghdadi. Ñii ay kàngam lañ yoo xam ni ku ne xam na leen. Sëñ bi nee na booba Mamadou Anta Sali dafa am fu mu ko yebal ne ko nan daje foofee ci dëkk sàngam. Nee na bi mu duggee ci dëkk bi fekk na dëkk bépp di defar ay xéewal ngir ne buur bi dafay war a ñëw. Waaye sëñ bi nee na xet gi rek fi ne tax na mënatuma am jàmm, ndax bëgguma maanaam xet gi xeeñ, waxuma la nag di jëfandikoo ci xéewal yi. Ba tax na ba mu demee ba gisee ak Mamadou Anta Sali ba wax ko la mu war a waxanteeg moom, neen dama génn dëkk bi dem ba ca biti dëkk ba toog fa di ko xaar. Nee na nes tuut ndaw ñëw ci man ne ma kay wuyu alqaadi ma Jaxate Kala. Bi ñëwee nee na fekk na alqaadi ak Mamadou Anta Sali ak sëñ Pir ak Ibrahima ñoom ñëpp ñu toog ci kaw. Nee na ma toog fi suuf. Booba ci zahir ndaw la, waaye nee na qaadi ne ko Ibrahima Baghdad yi mii boobu ba léegi dañuy wax ay bayit ak i xam-xam yoo xam ni nun mësuñu ko dégg, nu bëgg na nga bindal nu ko. Nee na qaadi nee na fi ma toll ci sàkket bi, si xaadi daal damm ab bant sànni ko sëñ bi ne ko bindal nu ko. Waaye sëñ bi nee na jëlumu bant bi, ndax ginnaaw sàkket bi sàkketu jàmbur la, xam nga xaadi moomu ko te xamul ba xam am na ci diggalam déet. Nee na sëñ bi ne damaa wax ki ma dendal ne ko wutal ma ci àll ba ab bant. Xaadi neen daal di muuñ ndax xam na li muy wax. Waaye gis nga mujj nañ fi ne sëñ Pir moomee Babacar Pend yëri moo xam noonu la tudd, mujj na dem ba jébbalu sëñ bi. Ibrahima al-Baghdadi ma doon wax noonu moom it dem na ba jébbalu sëñ bi. Xam nga alqaadi ma Jaxate xam ngeen mooy bàyyi sëñ bay Jaxate. Wax na itam ci sëñ bi ay bayit yoo xam ni moo xam ni yoo xam ni ku ne maanaam xam ngeen day wane dayoob fu mu ko teg. Sëñ bi foofu la masa ne, dayoob sàmm, dayoob seey ci suñu borom, nga xam ne ragal yàlla ak dëddu àdduna yooyu yëpp moo ci misaal ma gën a kawe. Di ko masa maanaam woyofal boppam itam, mos yëg dara ci boppam. Ay ku ñime dëgg nag la masa doon. Dëgg mooy li ko sonal ci kaw suuf, mën nañ ne ñime dëgg. Nekkoon koo xam ne waxtu ne dundum gépp tudd yàlla la ak zikr, mësta defe lenn ab càmmoñ, nanguwutoon it ku ko defal lenn ci ab càmmoñ, ndeyjoor la laa jëfandikoo. Te lu muy defit day wax bismillah. Sëñ Basiru nee na ko sama kër gi loo fi gis mi ngi sàbbal geneen sàbbal gu bokkut ak sàbbal gi suñu borom wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ndax nee na lu ma fii teg dama koy tegee ci tur yàlla moo tax.
Bu dee ci jaamu Yàlla nag moom sëñ bi moom xar baax la woon moom. Maanaam jëmm joo xam ne tey mësula tiim ci kaw suuf, te jamono yooyu de nga xam ne boobu ndox amut. Sëñ bi sur nee na léeg-léeg yaramam wi am ay lu mel ne ay taabak yu deme noonu yoo xam ne ndox baaxu ci, xam nga, waaye teewul da ko daa bomb ba deret ji sotti ko, nga xam ne nga yaakaar ne sax cër bi saxul ci moom. Te li gën a yéemu mooy moom danaa wax ne man bokkuma ci ñi jëfandikoo ay seel. Dafa mas a laaj warga, ñu indil ko warga wu wow wu yàgg, mu ne leen xanaa man xamu leen ne man ay seel du ma ko jëfandikoo, du seel yi diine, du seel yi aada. Ne seel yi diine xam ngeen lu mu doona, mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli farata, moom julli gune ak njàppum boppam. Mësta julli itam ci digg waxtu wala ci mujjug waxtu, ci njëlbéenug waxtu fi ne la daa julli. Am na naar bu mas a dendal, naar bi nee na booba tisbaar jot tàng lool, sëñ bi bi noddee rek mu jug tàmbale julli. Ma ne ko sëñ bi te nga xaar ba kër gi sedd bokk mbir mi xaw a kii. Mu ne ma déet, man kay fi ma Yàlla digale rek foofee laa koy defee, du ma ci xaar dara. Nekk jëmm joo xam ne fi ne mësula dog kooram lu dul ci bis yi xaraama woon, dafa dëkki woon koor moom. Te ak dogam ni ma ko waxee léegi amul solo. Am na ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Ali, mooy maami Mouhamad Asan wul Dado, xëy na sëñ bi dana ko xam, borom xam-xam bu mag la bu ñu respecté ci àdduna bi, da koy tudd lu bari sax maamam jooju. Ñoom seen xam-xam bépp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Maamam Cheikh Mouhamad Ali, Cheikh Mouhamad Miski nettali na ne moo ko nettali, nee na bokk na ñett ñoo ñi nga xam ne dañoo ñëwoon Njaaréem, te ba ñuy ñëw xaw a guddee, te booba bu guddee doo mën a dugg ci biir kër sëñ ba. Nee na ñoom ci biir yoon wi ñuy waxtaan waxtaan daal ne ah mbir yi daal moom gannaaw guddee nan fu ñu war a reere ci xamuñu ko. Am ku ne daal léegi sëñ moom gannaaw borom bëtin la, nan mébét rek, kenn ku ne wax li mu bëgg a reere. Nee na ñuy wax loo xam ne amul Sénégal moom ay togg, ki ne man meewum gileem daal la bëgg moo xam ne moom mu yees lay doon, mu mën caa xewlu nag ba sama xol sedd, loolu moom laa bëgg a reere tey jii. Am ku ne man daal xeetu cere joo xam ne gànnaar lañ koy defaree, mu ne cere jooje nag laa bëgg moom xewlu ca ba sama xol sedd. Am ku ne yéen de li ngeen wax man bokkut ak li ma bëgg, man daal la sëñ bee reere ci la bëgg a reer. Léegi nag te ñoom booba tubaab yi bu timis jotee kenn du dugg ci biir kër sëñ bi, nga xam ne neen ba ñëwee dañuy jawal ci pénc ma toog fa wàcc fa. Nee na ba mu guddi ndaw dawee ca kër sëñ ba indi ab këll boo xam ne da ko yanu ñëw ba agsi ñoom ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko sëñ Tuubaa nee na lii sab reer a yow kepp. Mu ubbi ko muy meewum gileem mooy mu wax. Den nes tuut nee na ndaw dawe ca kër sëñ ba ñëw indi ndab loo xam ne moom it xeetu cere ji sëñ bi doon wax moom la def. Mu ne ko yow sëñ Tuubaa nee na dana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko sëñ Tuubaa ne sab reer yow képp. Ka ca des doon bëgg a xaar reeru sëñ moom nee na ñu tëdd ba ñëpp nelaw ba nga xam ne fàtte nañ ko ba xaaju guddi. Nee na ñu doog a ñëw nag yee ko ne ko kaay wuyu sëñ bi. Nee na mu ànd ak ndaw li di dugg ci biir kees yi, di dugg di génn ba àgg ci bërëb boo xam nee na ma nga fekk sëñ bi mi ngi toog ci suuf. Nee na ci guddi gi nee na mu ñëw siyaar ko, ba mu ko siyaaree mu joxuñ ko ndab. Nee na ndab la ba ma ko ubbee laaxub xonj la boo xam ni maanaam naqari ga nee na foo ko takk rek weesu na ko. Laaxub xonj boo xam ne nee na damaa seetlu mel ne gone moo ci doon fo ci ay baaraamam, ñu rëdd ci baaraam. Mu ne ma loolu sab reeral, ne ko nag yóbbu ko nag ca gaaña nga xewloo ko foofu. Nga xam ne ñoom la leen gën a njëkk a jaaxal mooy ñett yi xéwal yi nu mu fi ñëwee. Fi ne bañ xëyee dañ ko gëstu, Cheikh Mouhamed Miski indi na ko. Nee na bañ xëyee dañoo seetlu ne ndekete am na soxna soo xam ne daa nekkoon gànnaar ba fa sëñ bi ne, te gis ne xéwal gii kat daa nañ ko defal sëñ bi, moo tax mu ne naa ko defal cere ji. Sa giléem itam ab sàmm la boo xam ne daa dox ba agsi ci dëkk bi, laaj ñu ne ko fii kat am na wàlli wu fi te lu fi nekk, ne mu ne naa ko siyaare ji. Ba mu ko siyaare ji mu yóbbaale ko ci meewam giléem. Xam nga loolu. Waaye kenn ci ñoom nag Cheikh Mouhamadou Ali moom yi dégg nga moo nekkoon moo daa nekkoon maanaam Cheikh Mouhamadou Ali ci jataay yu bari la ñëw ci sëñ bi. Am na bayit dafa mas a ñëw nee na ànd ak keneen, sëñ bi di leen leeral bayit wu ne ca Alfiyatu bu Malik, wa ma li di ghaybatin aw xudur Nee na bayit woowu ba mu leen ko leeralee di leen ko saraal ci salaamu tasawufe, ba mu ca jógee ca la am xam-xam naxwu, ca la ba tàmbali xam-xam ba judd. Moo tax bu ma ne ñoom seen xam-xam bépp kon daal kooku ci gàttal mooy Sëñ Tuubaa. Xam gi baax na ci ak ndax dana tax nga di ko mën a, maanaam boo ko mënta gisit sa xol di ko jeeñarle rek. Rawatina awraad yi ñuy def nii, lu mel ne wirdul maaxuus ak xasaayid yi nii di ko def, li ñuy wax istixdaaru cheikh da ci bokk ci teggin yi, mooy teewlu ko ci sa xel. Te Sëñ Tuubaa bu teewee sa xel, seytaane moom day daw, xalaat yu ñaaw yëpp it dañuy daw, di fii mi ngi teew sa xel. Kon kooke mooy Sëñ Tuubaa, di jëmm ju sell, doon ku doylu, ku bari teraanga ndeysaan, te wegu, te mënoon a muñ. Lam jànkonte ca tukki ba kenn du ko nettali. Jëmm joo xam defu la dara nga téye ko 33 at ci dundam. Moom ci moom wax na leen yéen, maanaam axrajtumuni bila xaqin, maanaam génn ngeen ma te tegu leen ko fenn. Waaw. Zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbalaa li wajhi man anhu ufa ankum afa. Waaye li lay xamal jikkoom ju rafet mooy mboolem liñ ko def lépp teewul da leen a jéggal ci xol bu sedd guy. Afawtu li wajhi llaahi ma safwi kalkali. Yal na Yàlla may cofeel gu dëggu ci moom te boole noog moom, te dara dara bañ a dox sa digg ak moom. Ndax moom kat noonu war nañ koo sant ci yu bari, li tax nu war koo bëggit lu bari bari la, ndax mooy ki nu libéré moom. Sénégal gee am na yeneen réew yoo xam ne ñoo moom la tubaab yi nangoo woon, nangoondoo woon. Waaye yeneen réew yi ca des, boo fa demee di nga xam ne ñii amuñu am Sëñ Tuubaa. Seen cosaan réer na leen, seen aada réer na leen, diine ju sell it réer na leen. Sëñ Tuubaa nag mooy ki nu sàmmal diine foofee ci Sénégal, jàngal nu diine itam ci anam goo xam ni dafa dëppook ndey ja ak cosaan la. Ndax diine ba fi yonent bi jógee yàgg na, mi ngi bëgg a yàgg, te bari na lu ci tàbbi ak luñ ci génne, mu ñëw nag delloo ko ca cosaan la, tabaxal nu civilisation boo xam ne nag adduna sépp bëgg nañ ko. Ba tax na liggéey bi Sëñ Xaadim fi mu war a jëm mooy nun jàmm ji nu ne, mbégte mi nu ne ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Bass bi dama koy wax léegi, da koy mbégte mu bëgg Sëñ Tuubaa mii nga ne nii, nga xam ne foo ko fekk moom daa nekk mbégte moo xam ne, waaye moom du ku ñu jox kàddu moom, ndax yi mu wax ni moom boo ngeen ko waxee ci biti du ngeen mën a diggante gaañ. Xanaa léeg-léeg nag moom xëy na moom léeg-léeg rek moom kii am na jamono yoo xam ne la muy wax ñëpp mënuñu ko rek. Moo tax loolu nag jot na ñu tuxal ko ci ñeneen, ci mbind, dafay téere yoo xam ni bu ngeen defee jataay bi ba gaa ñi ñëw rek ngeen jox leen ko. Buñ ci jógee xëy na ñoom danañ xam dara ci sëriñ bi, mën nañ caa jaare ba am tawféex yi, maanaam dugg ci lislaam ci jaare ko ci déggu sëriñ bi. Te loolu mooy mbégteem àdduna ak alaxira, mooy xéewalug àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Déet waay, déet, déet, déet waay.
Sëñ bi, sëñ am si yëpp dañ ay wax benn baat rek la am bu ma ñor boo xam ne ci ginnaaw nuyoo bi yëpp te sëñ bi def na ko, ak cant gi, gërëm leeg ñaan yi yëpp, am benn mbir mu ma ñor a ñor, ma di leen ko yalwaanaat ngir jëm Cheikh Ahmadou Khadim, te mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada mii. Kiiwaat.